Nañu may jàmm rek. Nañu may jàmm.
Vito Keroog Abdou Karim Gueye Xrum Xax dafa dem fële ci Assemblée nationale, daal di jébbal benn proposition de loi pour rek nu criminaliser mbirub borom ñaari tur yi fii ci biir réew mi. Daanaka loolee ma ngi ca taabalu kii di El Malick Ndiaye. Moom nag muy rappeler encore promesse électorale bi nga xam ni Pastef diggoon na ko Sénégal yi. Nee na loolee tax mu def li nu mel. Tey nan nga jàngatee proposition wu kii nga xam ne nag moo di Abdou Karim Gueye Xrum Xax?
Waa Abdou Karim Gueye Xrum Xax.
Xrum Xax.
Yàlla na ko Yàlla dimbali ci yi nga xamante ne moom la ne. Léegi nag moom Abdou Karim dem na foofule ca Assemblée nationale. La question maintenant mooy lan la fa doon wuti? Yaa ngi dégg? Ndax moom combat bi muy def, bu juumul, il va se trahir moom bu defut attention, parce que il va se tromper de combat wala il va pervertir son combat. Il faut que nag nga suivre ma. Xam nga la moo tax dem rappeler ñi seen promesse? Ñaar la: dafay dem Assemblée nationale teg fa pour rappeler seen promesse de bonne foi, parce que juste lu mu war a def la, wala dafay dem rappeler loolu pour tiiñal ñii. Ñaari mbir la. Ndax Abdou Karim Gueye dafa jóg pour tiiñal ñii, ne damay dem wan nit ñi ne ñii kat la ñuy def fas yéene wuñ koo def, wala naruñ koo def, wala damay dem rek parce que damaa jóg vraiment ak sama aqulaay taalaay dem déposer lii nii. Léegi bu dee dafa dem ak aqulaay taalaayam déposer ñii déposer, man jàpp naa ne jaru ko, jaru ko temps bi mu perdre dem def lii nii, parce que Abdou Karim bokk na ci rare personne yoo xamante ne daf ñu présenter Ousmane Sonko. Moom daf ñu présenter Ousmane Sonko. Gis nañu live ak Ousmane Sonko. Gis nañu yeneen ak yeneen yoo xamante ne Ousmane Sonko def na ko ak Abdou Karim. On se rappelle de leur interview ou bien entretien ou bien émission bi nga xamante ne am nañu ko, moom ak Ousmane Sonko. Kon moom bu dee moom weddiwul Ousmane Sonko, te man ba tey dégguma Abdou Karim mu ne man weddi naa Ousmane Sonko, wala Ousmane Sonko li mu leen diggoon du ko def, wala Ousmane Sonko dafa trahir combat bi, déggaguma mu wax ko. Te dégg naa sax ci loo xamante ne moom li mu wax moo tax moom ñu fal Ousmane Sonko. Ndax Abdou Karim nee na ne ku ne xam na ne Ousmane Sonko moom du sàcc. Wax na ko ñu dégg ko te yàggul dara. Nee na moom ku ne xam na ne daal Ousmane Sonko du sàcc. Kon bu dee moom gëm na lool, te Ousmane Sonko bi mu ñu présenté woon, li mu dem def nii jaru ko. Moom war na am yaqin ne Ousmane Sonko dina def li mu promettre. Du dëgg? Bu dee moom gëm na ne Ousmane Sonko bi mu ñu doon présenté moom moo fi nekk ba tey, ki mu àndaloon di xeex kookoo fi nekk ba tey, kon jarut woon muy déplacé wu. Mun na gëm ne ñii dinañu matal combat bi. Kon nag soit dafa war a génn leeral nit ñi ne man Ousmane Sonko ba ma doon àndal du Ousmane Sonko bii, moo tax wóoluwuma ko ne il faut que ma demaat teg mbir mi, wala man Ousmane Sonko man dafa trahir combat bi ñu doon def, moo tax man may dem di ko fàttali. Kon bu dee aqulaay taalaayam lay topp, war na peut-être ñu leeral ndax moom dafa gëmatul Ousmane Sonko, wala dafa weddi Ousmane Sonko, wala Ousmane Sonko dafa trahir combat bi. War nañu leeral loolu. Mais bu dee moom gëm na Ousmane Sonko ba tey, gëm na Ousmane Sonko, xam na ne Ousmane Sonko du sàcc, xam na ne Ousmane Sonko ku jub la, xam na ne Ousmane Sonko kuy respecter promesse am la, kon li mu def nii jaru ko woon. Parce que dina xam ne Ousmane Sonko kat mi taxaw ne le prophète sallallahu alayhi wa sallam mooy sama référence ci politique, kon kooku du koo xamante ne dina dige dara muy jaas. Boobu muy première mbir bi. Bu dee daf ko def te aqulaay taalaayam tax. Léegi nag bu dee daf ko def pour tiiñal ñi, ça moom c'est voué à l'échec. Bu dee daf ko def pour tiiñal ñi, c'est voué à l'échec.
Xam nga la moo tax c'est voué à l'échec? Gouvernement bi du ñu topp Abdou Karim Gueye. Abdou Karim Gueye du leen teg pression. Abdou Karim Gueye, il va pas les tordre xawma lan le bras. Abdou Karim, ñoom duñu ko topp ci rythme am. Ne nangam ak nangam ba tax ñu def nangam, te nangam boobu ñuy def jotagut. Wala la ñu war a defar, la ñu war a teg, gage yi ñu war a teg, wala nangam bi ñu war a teg pour loolu mat jotagut. Abdou Karim Gueye, juste pour bañ Abdou Karim Gueye tiiñal ñu, moom moo tax ñuy def nangam. Loolu na ci génn. Te xam ne lii c'est une promesse bi ñuy defoon, mais bu jotee, bu bés bu jotee, man gëm naa ne dinañ ko def. Waaye dem bëgg leen a tiiñal, wala bëgg boole nit ñi, wala bëgg wax ne sujet nangam kat léegi dañ cee ragal a wax, wala nangam nañ ci. Non, non, nit doo ko jiital ba pare di ko fakastal. Chaque chose à son temps. Nit doo ko wóolu ba pare benn situation tegu nga bëgg a jël wóolu googu bàyyi ko wala fàtte ko wala sànni ko. Nit ki doo àndal ak moom démb ne moom moo fi gën, bëgg a gëmloo nit ñi ne kii kat du ku baax, wala kii du ku fi gën, wala du ku ngeen ko yaakaaroon. Abdou Karim Gueye, il est temps qu'il soit honnête avec lui, ba pare honnête ak ces Sénégalais qui l'écoutent, di ko topp. Moom mooy lan? Bu fekkee ñii daf leen a weddi, na taxaw wax ko nit ñi, nit ñi xam. Parce que mun nga ñu jaay l'activiste, mun nga ñu jaay l'activisme, mais ci lan ngay activé wu? À la fin ñun ñu mën a xam. Si c'est vraiment que ne ñii da nga leen weddi, ils sont plus ces gens, tu n'es plus avec eux, tu es maintenant contre eux, tu t'actives contre ce qu'ils vont faire. Maintenant waxal ñu ko mu leer, ñun ñu comprendre, ñu jàppee comme un opposant wala je sais pas. Mais boo nee man je suis activiste, tu es activiste, waaw, mais tu t'actives contre quoi? Wala tu t'actives pourquoi? Il faut être honnête avec les gens. Maintenant l'essentiel moom mooy ñaari position yi moo am. Soit daf leen di fàttali lii ndax daf koo gëm. Mais boo gëmee nit ki ba pare, di nga gëm ne kii du trahir la mu waxoon.
Vraiment.
Soit da nga koy def pour tiiñal leen, te boo leen di tiiñal yooyu yaay perte. Parce que ñii duñ la topp ci sa rythme. Du da nga leen di yóbbul benn papier rek ñu ne wuy sama ndey, Abdou Karim Gueye indi na affaire bi, kon nañu gaaw balaa sénégalais. Non, non, du ñu def loolu. Ñii ils ont pas affaire avec toi, ils ont affaire avec la majorité, wala le peuple sénégalais qui les a élus sur la base vraiment di ay dige yoo xamante ne dañu ko wax wala dañu koo def askan wi. Léegi sujet bu nekk nag ca waxtu ba mu jotee. Nit ki doo ko fal ba pare bugg koo teg pression. Abdou Karim Gueye moom ab lëg la bëgg a jàppee boppam. Lëg moom yaakaar na ne xël mooy faj lépp. Xël mooy faj lépp. Boo ko def vërëj, moom yaakaar na ne benn solution la am mooy xël. Mais mayal nit ñi, ñii ñi yegsee nañ. Mais y a énormément de priorités yoo xamante ne mu ngi ci réew mi. Fii ci réew mi y a énormément de priorités yoo xamante ne am na fi. Fii borom ñaari tur dofut bay génn ci mbedd bi solu koketam. Même bu ñu ko, na ma Yàlla baal, mais même bu ñu ko légaliser fii Sénégal, borom ñaari tur dofut bay sol koketam, civilisé, solub mineem, solub yëfam, dox di romb nit ñi ci mbedd bi. Même bu dee légaliser woon nañu ko. Waxuma laak nag buñ ko légaliser wala ñuy wax waxi criminaliser ak ñoom ñi ñooy dof dof lu, waaye ña ko doon, xaw ma lu tax ñu doon ko, waaye dofuñu, jinne jàpp leen, jinne pesu leen. Xam nañu bu baax ne Sénégal la ñu nekk, te Sénégal du réewu n'importe qui. Sénégalais nag moo gën a mën a safaanu, waaye moo gën a bëgg lu baax. Fii ñi nga jàpp ne ñoo gën a safaanu ñoo la gën a bëgg lu baax. Fii Abdou Karim, ñun ñëpp on est des Sénégalais, mais y a un idéal boo xamante ne ñun moom la ñuy xeex. Mooy dañoo bëgg Sénégal bu juste, Sénégal de valeur, Sénégal de principe. Mais nag booy falee nit ñi ba noppi nag, saa waay, nit ki boo ko jiitalee, mais accorde-lui du temps.
Vraiment.
Mais gëm ko. Mais bul jàpp ne yow man maa baax, man maa gëm sama bopp, man maa kii, keneen ki moom gëmul boppam. Kiiwul, boo ko ërtalul du def li mu wax, wala boo ko tiiñalul du def li mu wax, wala boo ko tegul pression du def li mu wax. Non, c'est pas comme ça. Ñii da nga leen fal, jox nañ la ay promesses.
Maintenant, guys, à l'heure du bilan, l'heure du bilan arrivera. Dans 5 ans, on sera là, 2029. Diomaye viendra battre campagne, incha Allah. Yàlla na nu ko fekkee. Dina nu koy Diomaye waxoon nga ñu nangam ak nangam ak nangam, lu tax defoo nangam ak nangam ak nangam? Mais Diomaye, il a affaire avec les Sénégalais, mais pas des individualités nii benn nit. Donc Karim, génnal ci bëgg vraiment tiiñal ñii wala jéemal ñii, te vraiment ñaanal leen. Yow, defe naa ne ku yor kurus nga, te kurus gu baax la. Sénégal bu réussir, ñun ñëpp lay réussir. Ñaanalal ñii ñu réussir, parce que échec, seen échec wala seen ñàkk a respecté lu ñu wax, du la jig te du ñu jig ñun ñii toog. Du jig kenn ci réew mi. Jërëjëf.
Très bien. Momo, yow it lan mooy doon sa jàngat ci proposition bi Abdou Karim Gueye déposé fële ci Assemblée nationale?
Waaw, xam nga Abdou Karim Gueye, ñi nga xam ne nii.